Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen nuyu baax, di leen ziyaara, di leen ndokkeel baax a baax. Mu mel ne tey ñu dalal Serigne Mbacke Dieng Werekaan, waaye ñu gën ko xam ci Serigne Mbacke Dieng Xilmul Asrar, muy yëngu ci wàllum asrar. Kon ni ñuy def rek mooy di njëkkate waxtu wi daal di koy nuyu, bu ko defee mu nuyoog mbokk yi nga xam si ne ñoo koy bàyyi xel ci Yeete TV. Serigne Mbacke Dieng, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Serigne Cheikh, saddit lisaani, nawir janaani, safi amaani wa sedd baraay. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Serigne Cheikh, ñu ngi lay nuyu te di la siyaare bu baax, di nuyu mbokk jullit yëpp, rawatina mbokk taalibe yi, di ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaxa, di ñaan mu àggal waar yi mu jiital di naal di àggal moo fi sëriñ bi. Sëriñ Cheikh, ñi ngi nuyu mbokk Yeete TV gépp, di siyaare kilifa diine yi ak kilifa aada yi, di la delloo kàddu gi ba ca kanam.
Voilà, jërëjëf Serigne Mbacke Dieng Xilmul Asrar, ñu ngi lay ziar bu baax, di la ndokkeel, di la gën a dalalaat bu baax. Bu ko defee xam naa day daa dugg ci lef yi rek, muy wàllum asrar. Xam nga asrar moom koo wax mu mel ni dafa tënk lu baree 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 bari, mën na ni yu baree ngi ci biir. Bu ko defee nag yooyu leen bëgg a juqi ngir lan? Ngir nga waxtaane ko ak askan wi, ndax mel na ni yu baree baree bari da leen di gaar, te ngir ñu faj ko carrément rek da leen di xaw a jafe. Léegi nag day ñëw ci wàllum seet. Sëñ Mbacke, lan mooy seet?
Waaw Serigne Cheikh, seet de mooy loo xam ne nit ki su bëggee xam ci boppam dara faaw mu def ko, ndax seet mënta ñàkk ci nit, ndax yaram dafa am gàllankoor yoo xam ne doo koy wër, te bis bu gàllankoor yooyu jekkoo da lay tënk ba dootoo man dara. Moo tax nit di jug dem ci ab sëriñ mu di ko seetal boppam, di seet yaramam. Seet nag Cheikh, lii ëpp solo ci seet mooy fexe ba xam njariñal seet. Seet njariñ li mooy sarax yi. Nit koo seetal sa xamul saraxam, bàyyi ko mu dem. Seet dëgg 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 da ngay xam sarax yi ki nga seetal mu génne ko, ndax nit mënta ñàkk xam ci yaramam ab sarax bu muy génne, ndax nit dafa am yu ànd ak moom yoo xam ne du ko xam. Faaw day dem ci ko xam loolu mu xamal ko ko. Waaye seet moom Cheikh, suñ borom dogal na mën nañ ci loo xam ne wax dëgg Yàlla daanaka soo bëggee ñu seetal la, su la neexee bul ñëw, soo ñu wooyee téléphone wax ñu li nga bëgg ñu xoolal la ko, wax la nam demee, wax la sarax ba nga génne ko sa bopp. Ndax seet moom suñu borom dogal na xam nañ ci lu wér loo xam ne wax dëgg Yàlla nit ñi jëflanteel xam nañ ko.
Macha Allah, jërëjëf. Mu mel ni kon yow day laaj ba xam ci nan ngay fa seete daal, ndax mel na ni dafa bari ay façon. Am ñoo xam si ne day seete ci ndox, am ñoo xam si ne yeneen ak yeneen, am ñoo xam si ne sax ci alxuraan la ni seete. Yow yan façon nooy faral di seete daal?
Waaw Cheikh, man sama seet yomb na, ndax listixaar dama koy def, waaye seet moom ci alxuraan laa koy def ak kurus. Muy kurus da ngay sama per, da ngay téye per bi rek, ma seetal la ci, wax la ci li nga bëgg a wax. Fekkee dañoo soree, ñu mel ñoo nekk bitim réew, ñooñu dañuy woote jox ma seen tur ak ni ñu ko bëggee. Su ko defee ma seetal leen, wax leen ci lu leer nañ, loo xam fu ñu mën a dem ci àddina loolu lañ leen di wax. Seet moom Cheikh, ma nee naa ko façon bu ne moom. Loolu doon ñi may jëflante xam nañ ko.
Ma dégg nga ni seet ak listixaar, ñoom ñaar lan moo leen wute? Pour man damaa jàppoon ne seet moom maanaam benn la rek.
Déedéet Cheikh, sëñ Cheikh, seet ak listixaar bokkul. Bokkuñu. Listixaar ak seet leneen la. Soo gisee bu njëkk mag ñi dañ daal listixaar. Mag ñi listixaar rek rek lañ mas di def. Listixaar nag dafa nekk loo xam ne ñëpp nga ko mën a defal. Ndax nit soo bëggee xam ay mbiram dëgg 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 dëgg, bëgg a xam ak biiram, bëgg a xam ak dundam, bëgg a xam li muy laaj ci boppam, kooku listixaar seet mën na ko, waaye seet daa am fu mu yem. Mu seet sëñ Cheikh, waxtaan wax dëgg ci la, seet daa am fu mu yem. Mais listixaar nag moom mooy li complété loo xam ne ti nga bëgg a xam dëgg dëgg nit ki, loolu listixaar a ko man. Sa suñ borom dogal na ñu ngi ciy jëflanteel xam nañ ko bu baax a baax.
Jërëjëf sëñ Mbacke, kon xam naa day daal di jàll ci leneen rek, muy lu bari jamono jii nii, muy loo xam si ne da ngay gis sax jigéen ñi di ko jàmmat lool lool lool, muy jigéen ju të am doom. Ndax yow da ngay yëngu ci loolu?
Waaw sëñ Cheikh, jigéen ju të am doom moom suñ borom dogal na am nañ ci yoon yi gaaw yoo xam ne am na ñu ngi ko jot a seqal, ñi ngi dund, waxtu yi ñi ngi dund, may waxee ñi ngi dund. Te ba ma ko seq ak ñoom boobu commencé gu ma sax di nekk ci écran bi nii. Loolu moom, loolu ñoom xam nañ ci daal, ñu ngi may dégg. Jigéen daa am lu koy tënk. Dafa am loo xam ne day tënk nit, surtout day tënk jigéen. Te am doom mooy jàngoro la, mooy feebar la boo xam mi ngi ci nit. Loolu su Yàlla dogalee nga gis ko ko man, dañ la ci dimbali. Ndax doom Yàlla moo koy maye. Waaye am na ci tawat yoo xam ne ci su nekkee ci nit, pour nga am doom day jafe lool. Ca tawat yoo gis ci nit am na garabam. Garab goo gis nag am na lu muy faj. Ca la muy faj su ko borom gisee rek mu jariñ ko.
Waaye jigéen ju doo am doom moom, am nañ ci yoon yoo xam ne incha Allah rabbi nekkul traitement bu gudd. Lu ñuy jël la, jox la ko nga jëfandikoo ko. Suñ borom su namee nga am doom, ci kàttanu Yàlla da nga ko am, incha Allah rabbi.
Macha Allah, jërëjëf. Kon loolu leer na nañ ñi. Kon xam naa day jàllaat ci beneen rek, muy wàllum cat. Maanaam cat nag dafa nekk loo xam ni ñu baree baree bari da leen di topp, rawatina jamono jii nii. Sëñ Mbacke, ku la seet si ngir bëgg tàggoog cat, yan matuwaay nga koy jox?
Cheikh na yaa ngi doog a wax li nga xam ne mboolem ku dox ci kaw suuf da koo tënk, muy cat. Cheikh, cat day rey, cat day yàq, cat day tënk nit, cat day gàllankoor nit. Yaa ngi laaj loo xam ne Cheikh da lay topp ba ci bàmmeel. Waaye ñaari façon yi moo am: nga catu sa bopp baa ñu catu la.
Ah, kon nit dana catu boppam?
La ilaha illallah. Bëri na kook muy dem, maam 10 ñoo gis ñuy dem, juróom ñi ñoo catu seen bopp. Xam nga lu war a catu sa bopp? Mooy naw sa bopp. Ku naw sa bopp, say jëf yàqu. Sa ku say jëf yàqu, nga réer Yàlla. Sa ku réere Yàlla, sa waraay sa kër. Nit da ngay xam sa bopp, xam li la war, ba loo xam ne maam waru la wër, du la wër. Waaye cat moom, suñ Cheikh, cat mooy fekk koo xam ne da ngay préparer dara ba war caa jug dem, cat yàqal la. Suñ Cheikh, cat mooy loo xam ne da ngay génn joggi liggéeyu jàmbur ca moomoo ko. Suñ Cheikh, cat mooy loo xam ne mbooleem loo mébét ci àddina ba xalaat caa am dara, cat da koy yàq. Catat ñaar rek la: bët ak làmmiñ. Loolu moom nit ñi la koy def. Waaye nga cat sa bopp moom mooy wéet. Cat sa bopp mooy li ngay am nga di ko naw, li ngay am nga dégg sa bopp, li ngay am mu jur la ak rëy. Da nga dem ba dootoo faale kenn. Soo demee ba yëgatoo ne maam jàppatoo nit ñi am nawle rek, boobaa beru nga. Te saa yoo beroo rek, sam xel rek ngay waxtaanal, te mel na xel ak doyul.
Macha Allah.
Waaw, cat moom, seen Cheikh moom, wax dëgg Yàlla moom.
Jërëjëf.
Am nañ ci yoon yoo xam ne képp ku ñu seet, incha Allah rabbi, suñ la ko defee ci kàttanu Yàlla, li nga bëgg lépp lépp lépp, loo xam ne dalaa tële woon sa wàllu àddina, wala li nga xam ne da nga daan dugg mu yàqu, loolu moom suñ dikkee suñ jëflantee moom danaa ko dindi ba mu set wecc wecc wecc, incha
Allah. Macha Allah, jërëjëf Serigne Mbacke Dieng Werekaan. Kon xam naa day jàllaat ci leneen rek. Bu ko defee, comme noonu moo ko waxee rek, képp koo xam si ne seet si na ko wala bëgg na ko jot rek, bu soobee Yàlla dana affiché numéro yi ci suuf. Xam naa bu ñu demee sax ba jeexal émission bi, incha Allah dana joxe numéro yi, waaye du tee tamit danañ ko affiché suuf ngir képp ku ko ba bëgg a jokkoo ak moom rek nga mën a jokkoo ak moom, incha Allah. Kon day jàllaat ci wàllu rab. Mu mel ne rab tamit dafa bari lu muy yàq lu baree baree bari, mu bari ñoo xam si ne di leen dal daal, rawat na sax soxna yi, rab di leen dugg ak yu baree baree bari. Nga gis ñoo xam si ne day am jafe-jafe am borom kër ak yu baree bari yoo xam si ne rab da koy faral di def. Wàllum rab, sëñ Mbacke Dieng.
Sëñ Cheikh, rab moom bala ma cee ñëw, dama ñëw ma ci tëju tëju.
Ah, tëju.
Gis nga ndab su tëjoo, mënoo caa def dara. Ndab su taqee, nga bëgg caa def lekk, faaw da nga koy raxas.
Macha Allah.
Nit da ngay raxas sa bopp baa nga dem mu ñu raxas la.
Macha Allah.
Da ngay tijji sa bopp baa nga dem ñu tijji la.
Macha Allah.
Am na loolu nag mënuloo ko sa bopp, nit moo ko man. Ki nga xam ne nag daa mën loo mënul, te lim man mu jariñ la, te nga gis sa njariñ ci moom. Nit du nit, nit mënoo taayal ba taayal sa bopp.
Macha Allah.
Cheikh, nit saa yoo taayalee sa bopp rek, yaa yàq sa bopp. Nit mënoo am ci àddina lu gën sa bopp.
Dëgg la de.
Ndax nit koo gis muy dem, mi ngi ci boppam. Li faral di wax baat bu xorom, maam ku la tee lekk ceebu jën, mi ngi ma caat. Waaw, képp ku la tee ñaanlu, mi ngi ñaanlu, di gas, di suul, di suuru. Yooyu yëpp nit ñi na ko bàyyi xel.
Macha Allah.
Nit ñi nañ yeewu bu baax àddina. Ak dund mi ngi yem ci dee.
Ndeysaan.
Ak dund lu mu neex neex neex, Seex, ci ma ci dee la yem.
Macha Allah.
Soo dee dund nag ba noppi yi xew nga di ko dégg, ba noppi bokkoo ci ñi koy xewal, am na loo tënk.
Macha Allah.
Mooy da ngaa tëju.
Macha Allah.
Seex, nit day tëju ni ndab di tëjoo. Moo tax saa yoo tëjoo, bul taayal sa bopp. Demal rek fexee xoole koo xam ne jàpp nga ne kii su leen jëflantee, suñ borom dimbali la ci li nga bëgg ci moom, nga dem jëflanteeg moom. Waaye toog daal taayal sa bopp, ndax tëju, Seex, da ngay dem ba taayal sa bopp. Da ngay dem bay waaj a lekk tayel, dem bay waaj a dem xew tayel, dem bay waaj a dem marché tayel, dem bay waaj a dem sax sa yitte bopp tayel. Loolu yaram wu tëju. Tëju nag sa yaram da koy diisal, rey say cër, tayel loola ba lenn loo xam ne da nga ko jéem a def mu réussir amul, tëju da koy def.
Macha Allah.
Bi ci topp am loo waxoon léegi, rab bi. Rab moom, Cheikh, du ma ci taxaw. Rab moom képp ku ñu seet, ñu jëflante yow. Rab amul ay yoon luñ ci am, dañ cee xam dara.
Macha Allah.
Rab ñu dañ ko dund xam ko.
Ak nu mu la mën a daanele.
Rab, Cheikh, gars yi dañ koy daw, man du ma daw rab. Barki Alxuraan.
Rab saa yu dikkee ci kàttanu Yàlla, ñu suñ jëflantee, ma ñaanal incha Allah rabbi suñu borom dogal mu wér.
Kon loolu leer na.
Waaw, man benn jàngoro bu nit am ma di ko daw amul.
Jëf, kooku mooy Serigne Mbacke Dieng, macha Allah, Werekaan. Kon bu ko defee xam naa day jàllaat ci leneen rek. Mu mel ne jamono ji dafa bari ay jàngoro lool lool ba boo ci nekkee sax daanaka doo mën a lim yëpp, waaye day jukki ci gën a am solo rek, muy wàllum góor gu néew kàttan. Waaw, mu mel ne ni bari na ñu muy daw dal lool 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 ak góor gu tële. Am ñoo xam si ne sax moom day tële carrément, am ñoo xam ne nag moom duñ tële sax waaye day néew kàttan. Sëñ Mbacke Dieng, loo ñuy wax ci loolu?
Cheikh, loolu tawat la. Góor gu tële ak néew kàttan, loolu tawat la. Tële su la dawee, mën nañ koo dindi. Kàttan soo ko niyee, mën nañ koo dindi. Loolu moom Cheikh, da nga maa bett, waaye bagage yaa ngi sa ginnaaw foofu nga taxaw noonu. Foofu loolu nga taxaw sa ginnaaw, foofu la bagage yi nekk.
Macha Allah.
Ñaari takk la yoo xam ne sunguf si sunguf la. Traitement yi lay doon. Li muy boole sax du ma ko wax ndax damay bañ gaay peret ko. Waaye lu simple la, Cheikh. Dafa tële, lu simple la. Lu simple la, traitement yi du gudd. Lu simple la.
Koo xam se da nga néew kàttan.
Képp ku néew kàttan ak nga tële, soo ma seetsee ma tàqal la ak moom ci kàttanu Yàlla, incha Allah rabbi.
Incha Allah, kon
loolu moom foofu nga taxaw sa ginnaaw lu nekk, dama ko fàtte génne.
Bu ko defee tamit day jàllaat ci leneen loo xam ne si ne moom mooy mën naa ni moo yëngal jamono ji moom. Nga xam si néewaana sax nga gis nit te amu ko, muy wàllum ndoxum siti.
Cheikh, loolu moo yàq jamono.
Waaw.
Koo gis muy dem, mi ngi ci moom. Suwaat day xam fi mu nekk dem faju ko. Baa du ko xam. Mu nekk ci aw yaram moom muy wéyaleeg moom. Ba xëy mu indi koy gàllankoor. Cheikh, ndoxum siti li muy njëkk def ci nit, day téye deret. Du circuler. Misaal oto. Soo accéléré, soo fekkee ne xam moto, lépp lu pan ci moteur bi da nga koy xam. Kooku mécanicien dëgg koy xam. Man nag du ma médecin. Waaye dama leen sëriñub asraar la di ñaan ci Yàlla aajo jaam yi di faju. Waaye ndoxum siti day njëkk a téye deret nit. Du circuler. Waaye Cheikh, deret ni su circulé wul, tawat da koy dikkal.
Macha Allah.
Ndax deret daa bokk ci nit. Da ngaa war di ñaq. Sa wee yii day dem ba weex tar ba soo kaata woon sa bopp tey du metti, loolu ndoxum siti da koy def. Da ngay dem ba kaata say baaraam yi tànk du metti, ndoxum siti da koy def. Da ngay dem ba say wee weex tar bay ñuul kuk kuk kuk, ndoxum siti da koy def. Ndoxum siti li muy yàq ci nit, golo du ko yàq ci tool. Day dem ba téye sax sa ngóore. Waaw, day dem ba téye ngóore ndoxum siti, Yàlla xam na ko. Nit ñu bëri ñu ngi koy weeyal ci xamuñu ko. Maa am feebar nag ñàkk yor loo fajoo. Bul ma tee jug seetib sëriñ. Ma nga dem ba daje koo xam ne soo àggee wax ko sa problème, sa yoroo loo fajoo, man ngeen a waxtaan ba mu teg la ci programme. Waaye bu yor tawat ni awma lu ma fajoo toog. Tawat kenn du ko toogaaleeg moom. Tawat yoo gis ci àddina mu ne ci nit, soo demee gis ku ko faj mën na la ko fajal. Nit du tayal ci boppam.
Macha Allah.
Jàngoro joo gis mu ne ci yow te sa morom yoroon ko wér, soo ko laajee nam def ba wér, su la ko waxee soo defee noonu wér. Waaw Cheikh, kayit moom suñ borom dogal na am nañ ci yoon yu leer lu wér, ndax ama ñun jëflante te ñi ngi dund te ñi ñuy dégg. Yaakaar naa danañ seen émission bi. Ndax kayit day loo xam ne soo ko amul doo mën a am légal ci dëkk ba nga nekk.
Waaw.
Cheikh, soo fekkee da ngay tukki ba génn bitim réew, ñi kayit téye na nit 20 at ci dëkk. Kayit nit liggéey na ba am teraangam, da koy yónnee waaye dépassé du ci mën a lekk ngir ñàkki kayit. Tubaab bi ñoom dañoo mënta baale. Bokkuñu ak Afrique. Moo tax soo fa nekkee di fa liggéey, li muy dëkk ba li muy neex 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 na, dëkk boo neexul mënoo fa am liberté ba mu neex ci yow. Dëkk boo dëkkul laa bëgg a wax. Maam soo dëkkoon ci dëkk boo xam ñetti néeg la sax, soo àggee liberté ba ngay am mënoo ko am ci Amérique ga nga nekk. Moo tax fooy nekk sa amuy këyit, da ngay xëy dem rek, waaye bisa nga ñëw da nga bëgg a dikk, da nga bëgg a dikk ñibbisi, problème mu kayit nga am.
Macha Allah.
Kayit moom nag dañ koy lijjanti. Ma ngaa nekk bitim réew, woote sëñ, woo sëñ Mbàkke Jang Werakaan, mu lijjanti la ko. Ngeen waxtaan bu jubóo, nga fay ko xaalis bu leer nañ ñi, mu lijjanti la ko. Ku bëgg dara faaw da nga def dara, Seex.
Macha Allah.
Waaw, kayit moom si am nañ ci yoon wax dëgg Yàlla. Képp ku ci jokkoo ñun, li nga ko bëgg ak na nga ko bëggee, incha Allah donc amee.
Maa ñi nga xam se day liggéey ci réew yi nasaraan yi, maa di réew tubaab yi, Nekk ci seen liggéey, xañ na am ci ay jafe-jafe yooyu. Xam naa foofu day fi duggaala rek ci loolu, ndax day mel ni benn la rek, incha Allah. Bu ko defee foofu tamit nga baaxee ñu ci rek, incha Allah.
Bayre tubaab daa am, Cheikh. Bayre tubaab daa am.
Est-ce que
Gis nga réew moo nekk, turu ko jiite dëkk ba ak suuf dëkk ba ak yow ma fa dëkk, yow ma fa dikk ba noppi dëkkoo fa. Soo fa bëggee dara, fexe maa xamal turu président ba, suuf sa. Fexe ma jaa amal. Su mënta ñëw nga téyel ma ko, ma liggéey am lu ma la wax. Ma jëfandikoo suuf soosa nga xool.
Macha Allah.
Fekk entreprise booy ubbi la, bëgg mu gaaw, wala nga lijjanti suuf mu xaw am jafe-jafe, wala ngay liggéeyal akub tubaab, fa nga liggéey gisoo fa sa bopp, baa soo fa gisee sa bopp am na poste yoo bëgg yoo xam ne bëgg nga say niveau gën a yéeg. Loolu suñ jëflante ci kàttanu Yàlla dañ ci gis yoonu leer nañ, incha Allah rabbi.
Bu ko defee kon xam naa day jàll ci wàllum bayre.
Waaw, bayre nag, Cheikh.
Waaw, bayre mel ne
Bayre na, Cheikh, nit ñi bëgg nañ ko.
Waaw.
Waaye c'est très attention. Bayre, nit ñi bëgg nañ ko, waaye c'est très attention, Cheikh. Bayre baax na lool. Waaye li ma leen digal yéen ndaw ñi rik, bala nga maa defar loo bayre, dimbali ma nga wax ma, ma defaral la kaaraange ba noppi.
Am muslaay.
Waaw Cheikh, bayre bi ma yor, wax dëgg Yàlla, du ma ko jox koomul kaaraange. Loolu ma loo mën a fay ci àddina du ma ko jox.
Ah waaw, ndax kaaraange mooy tax bu bayre bi ñëwee.
Parce que dama la ko jox 3 at 4 ñu tudd la. Seen lépp taxaw, man bokk naa ci li la gàllankoor. Doon na ko topp topp, doon na ko yaa ma forcé woon. Moo tax bala ma laa defalal bayre, dama lay jox kaaraange ba noppi. Kaaraange gi ma yor nag, saa yu ma la ko joxee, sa loxo fi muy yem nii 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 nii, soo dee dox, fi sa loxo di yem nii, li lay aar foofu lay yem.
Macha Allah.
Nga xam ne képp ku jillante ak yow, lépp loo xam ne dana lor lu asamaan su doon wàcc, da nga am espace boo xam ne yow soo wàccee dana la ko bàyyeel.
Est-ce que
Li may wax nag, Yàlla laa ci jiital, barke Alxuraan.
Ndeysaan.
Kaaraange gu wér laa lay jox, Cheikh, goo xam ne dana la aar sa wàllum liggéey, aar la sa njaboot, aar la sa bopp yow ba noppi, aar li la wër ba noppi, doog laa jox bayre bi.
Macha Allah.
Ñoom ñaar nag ñooy ànd, soriwul.
Waaw, nga xam si ne waaw, mooy bayre ak muslaay.
Waaw, waaye bayre bi dong moom, ñëw ma ko jox nit, xaatuma ko sax.
Nañ, macha Allah. Su ko defee xam naa wàllum tul tamit day mel ni ñu baree bari de ko itteewoo, muy wàllum tul, ndax léegi moom gars yi da ngay génn rek, sëñ bi, ñu jël paaka rek ni waaw, gars yi rawat na booy yi.
Waaw sëñ Cheikh, tul moom itam lu gàtt la rek. Lu ñuy bind jox la nga ëw ko, takk ko, mu jeex. Cheikh, dafa am loolu damaa bëgg nit ñi xam ne fa ndox daan taa démb, ku dem fekk fa tepp tepp.
Waaw, loolu dëgg la.
Te Cheikh, ya amoon, ya mag ñi daan jëfandikoo, buur yi daan ko jëfandikoo, ñu daan jël uudi tëj ko seen néeg, muy ëw, ñuy teg yooyu. Ba tey nit ñaa nga jël uude tëjub ci néeg muy ëw. Am na galaaj yoo xam ne uude bi koy ëw, sëb néeg la ñëw nga tëjoog moom.
Macha Allah.
Amoon la uude bi koy ëw, perkat rek lay sol.
Macha Allah.
Amoon la uude bi koy ëw, ci gën lay toog.
Macha
Ndax dégg nga ma? Daa am yu buur yu yoroon yoo xam ne dañ laa fab fital ne ko tépp ni mu ne kakk taxaw du dem. Loolu ba tey jii mii fi. Nañ bàyyi xel ne yowoon tuxuwul demul. Suñ borom aji des la.
Waaw, wér na de.
Yàlla la may woon, ñam ko mayoon ñi ngi fi. Léegi ñooña dañuy faatu, waaye jeexit ya am na ñu ko yoraat. Fekkoon ku ne la nga yoroon da ngaa dem yóbbaale ko, kon ku ñëw doo fekk dara. La mag ña yoroon doo nga fi nekk nag.
Waaw, wér na de.
Te Yàlla kum bind nga di ab jaamam, am na lu mu la war lool. Ba tey jii am na ñuy ñaan muy am na nit ñi xam loolu. La woon démb jugu fi. Nañ wuti bayre, wuti tul, wuti galaaj. Ndaw day am galaaj, Cheikh, ndax ndaw fu ne lay dem.
Macha Allah.
Ndaw da ngay am gàllaaj. Gàllaaj mënta ñàkk ci dund.
Waaw, macha Loolu tamit leer nañ. Kon xam naa day dem ci wàllum suuf. Mu mel ne bari na ñoo xam si ne day xëccoo suuf, maanaam nga ñëw jënd fenn, keneen ñëw ni la maaka moom wala nangam, coow li bari ba yéeme daal. Waaw, maanaam képp koo muy xëccoo suuf ak yooyu noonu daal, loo koy conseil?
Waaw Cheikh, mbirum suuf nag moom lu gàtt laa ci wax. Fekkee da ngay xëccoo suuf, baa ñu bëgg na nga sa suuf, demal ca gox ba suuf sa ne nga tibb ca suuf sa andil ma ko. Su ma paree ñu ànd dem taxaw ma def fa la ma fay def, ñu tàqali ko mën a yow. Foofu du ma sori. Tibbal sa suuf sa andil ma. Fekkee yaa ko moom laa. Fekkee yaa ko moom, du ma ji àll jàmm di ko jox nit. Fekkee yaa ko moom, andil ma sa suuf sa, ma liggéey ci ànd taxaw fa ak yow, ñu dem ma dem.
Kon loolu leer na. Kon bu ko defee xam naa li si des sax bëreetul, ndax émission bi daa mel ni léegi mu war a jeex, waaye xam naa li ñuy ñëw rek muy wàllum bëri. Xam naa ci actualité kon lañ daal di dugg rek. Mu mel ni kon dafa am combat boo xam mi ngi waaj ñëw, Muy Balla Gaye 2 ak Gris Bordeaux. Waaw, mu mel ni mi ngi waaj ñëw tey tamit. Dégg naa ñu doon wax naan sëñ Mbacke am na galaaj goo xam ne moom dóor mu daanu la, dóor mu daanu la tudd. May laaj loolu nu mu demee moom.
Dóor mu daanu moom, Cheikh, mi ngi fi. Mi ngi fi, loolu moom mi ngi fi. Loolu moom
nga xam ne boo ko takkee moom ko dóor mu daanu.
Wallahi asim, mi ngi fi.
Est-ce que
Mi ngi sa ñun Cheikh duñu waxantu, ndax li ñuy def nii sax dañu ko def loo. Ñun dañoo bëggoon toog fii nga ñu fekk rek di faj aajoy jaam ñi, te kenn duñu xam, ndax ki ñu jëflanteel soo àggee muy indi keneen. Lii lépp sax dañu ko def loo rek. Dañu ko defal, fayal ñu ko, ñun suñu dara demu ci. Lépp dañu ko defal. Kon nit ñi ñoo dem ba yëg ne war nañoo maa dem ci écran bi, ñu dem ci. Waaye ñun suñu dërëm demu ci li ñuy def, dañu ko fayal.
Macha Allah.
Diggante bëri na, Cheikh, du ma ci sori, ndax daaw na ma waxoon ci Coupe d'Afrique bi. Wax ji siiw. Daa am kilifa gu ma woon ne ma noo gisee match bi, ma ne ko képp ku génn seetaani ko kër jàmbur, duggaat sa kër dana la jafe. Wax ja tasaaroo nag. Moom day faral ne lépp lu xew daana ko laaj, loo ma jox loolu may am, parce que Yàlla dogal na yu bëree bëri dama koy xam, waaye du ma jël risque di ko wax, parce que su dee làmb dafa am risque bu ci ne boo xam ne wax dëgg nit ñi partagé ko, risque jërulu ma ko. Parce que di way daan bàyyi naa ko wax léegi. Yàlla xam na ne mën naa la wax kii daan, waaye du ma la ko wax. Waaye gàllaaju dur mu daanu ak gàllaaju mbër ak tul, ku ñëw ci ma jëflante ko yow.
Macha Allah, loolu la daan nañ.
Waaye lam moom du bàyyi naa kii daan, bàyyi naa ko.
Macha Allah.
Loolu bàyyi naa ko.
Kon jërëjëf Dieng Werekaan, macha Allah, loolu leer nañu. Kon bu ko defee day ñëwaat ci beneen actualité rek, muy wàllum politique. Mu mel ni fan yi coow li bari na lool, jàppal kii indi diw nangam, Benno Bokk Yaakaar, waa Kër Sonko, man daal yëf yi daal, waaw, moom bari coow lool lool. Xam naa, waaw, bu ko defee nga dugg foofu daal.
Xam nga politique dafa am nu muy demee. Sénégal nag dañ koo jëngul ba noppi, kenn ku ne dañ cee demee aw fit, waaye demoo ci xam-xam. Muy pouvoir ak opposition. Kenn ku ñoom la ngay xëcc génnul réew mi, lépp pour Sénégal jag la rek.
Macha Allah.
Ndax su dee wàllu président Macky Sall, su dee wàllu pouvoir bi, ñoom dañoo ñëw bëgg koo jëlee fi mu nekk, bëgg a dugg toog. Loolu mook politique ñoo ànd. Waaye am réew moo dafa am nu muy doxee. Gis nga wax ju bon ak jëf ju bon day suuxil am réew.
Macha Allah.
Sénégal réyul, Cheikh. Nañ yaatal dënn yi, ubbi xol yi, sa ku ne yéene sa morom jàmm. Kenn ku nekk da nga yéene sa bopp, nga yéene ko sa morom.
Macha Allah.
Réew mi ñoo ko bokk, kenn mënu ko séddoo. Réew mépp mépp Sénégal la tudd, Sénégal la sant. Santu sax Sénégal la sant, Sénégal la tudd. Kon muy président de la République ak ñi mu ko seqal ak ñi mu jaboote, na dawal yërmaane te ñoom, te xam ne Yàlla jox na ko pouvoir boo xam ne ba mu ko jox am na ñum seppi, bàyyi leen, jël ko jox ko ko. Kon yërmaane te war a jiitu si Sénégalais yi gis seen bopp ci moom.
Macha Allah.
Loolu moom maa ngi ko digal, ndax wax daal da amul njëriñ. Mooy Sénégal jamono yi yàqu na, Cheikh, yàq goo xam ne kenn ku ne sa kilifa bopp nga. Kenn ku ne ubbi nga sa page internet boo xam ne am na koo fa war a saaga, am na koo fa war a tagg. Te loolu àddina fi toll. Kon nit ki lépp looy wax ci nit na nga ko xam.
Macha Allah.
Nit mën ngaa dëkk ak moom, Cheikh, te doo ko xam.
Waaw.
Mu ngeen bokk benn néeg te du tax nga xam jikkoom. Nit mënoo koo xam ba gën koo xam boppam.
Dëgg la.
Kon nañ bàyyi di siisi nit ak a wax ci nit lu ñaaw ak a saagante xasate bi amul njariñ. Na ko ne fexe ba réussir àdduna, na ko ne fexe ba réussir rek. Waaye toog ci say salle di saaga Cheikh Diop, ne sa internet di bind di saaga di kole, loolu mënta maye alal.
Dëgg la.
Loolu mënta maye dara lu dul da ngay dem ba yàq sa xol. Sa xol su yàqoo mënoo am Yàlla, sa ku ñàkk Yàlla sawara dong mooy sa kër. Kon nañ yéenante jàmm te bàyyi di ŋàññi nit ñi, te bàyyi di wax lu bon. Réew mi ñoo ko bokk, ni ku ne la nga war a am da nga ko am. Maa ngi nuyu ñëpp.
Macha Allah. Kàddu yi tàggatoo rek, ndax dafa mel ni waxtu wi mat na.
Ah, sëñ Cheikh, jërëjëf, maa ngi sant Yàlla bu baax nag. Di ñaan kàddu yi ñu fax, Yàlla na njariñ lu ñëpp jariñoo ci barki Alxuraan, barki Serigne Touba.
Amiin.
Ndax liñ ci jublu mooy gën a yaatal liggéey bi ba fu suñ jëmm mënta yegg, suñ kàddu yegg fa.
Macha Allah.
Su fa suñ kàddu yeggee, nit ñi gis seen bopp ci wax ji. Koo xam ne tawat yii ma tudd, Yàlla bu mu dal kenn.
Amiin.
Waaye koo xam ne dal na la, li ñu wax su la doyee, soo ñu seetsee ñu jëflante yow ci fànn yëpp.
Incha Allah.
Sa lépp lu ñu lay defal it, looy teg sa bët lay doon, ca lu leer lay doon.
Incha Allah.
Ndax àddina moo toll foofu. Mën a wax ak bëgg a wax ak xam li ngay wax bokkul. Sénégal nag xamuñu boroom xam-xam, Ku réew mi xam, Cheikh, ak ku am xam-xam bokkul. Sénégal soo bëree coow, réew mi xam la ci média yi, ngay wër loolu ñaan ruube, yow yaa bu succès. Waaye suñ tegee ñëpp gësam leen, xam-xam dana wadd. Nañu na ku ne yam ci li nga xam. Tey doxee noo man, bul waxee foo tolluwul, bul waxee foo, bul jëfe noo melul, bul ab pas-pasu jàmbur. Li la Yàlla jox daal, wax ci sa bàyyi gaa yi ñu atte. Bul weddi kenn. Maa ngi conseil boobu maa ngi koy jox man ak sama morom yëpp. Na ku ne defee ni nga man, tey waxee ni nga man rek, ndax àdduna amul solo te nit ku ne la nga war am da nga ko am. Kon ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp.
Kon bu ko defee, xam naa da nga jox sa numéro téléphone rek. Su ko defee, xam naa dana ko affiché suufu écran bi sax, waaye da nga koy joxe waale ngir ñu.
Cheikh, numéro bi waaw baax na. Numéro bi, Cheikh, 77 la, Orange bi, 246 05 29, 77 246 05 29. Tigo bi 76 284 90 00, 76 284 90 00. Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërë ngeen jëf.